Mbokk internet Xibaar TV HD, cant ak ngërëm ñeel na leen ci teewlu bi. Ñi ngi fi nga xamante ni moom moo di Gueule Tapée Sans Loi, fi nga xamante ni moom moo di Bassirou Diop fi la bàyyeekoo, moom garde corps, garde rapproché bu Barthélémy Dias bi faatu foofee nga xamante ne moom mooy ci prison bu Saint-Louis. Ñu denc jébbal ko borom moom nag ni démb ci cimetière Yoff. Buntu kër gi ngeen di gis nag moom moo di këram, fii la ki nga xamante ni famem nekk, fi nga xamante ni ay soxnaam, ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay sëram, ay jarbaatam, ñoom fii la ñu daal di dëkk nag fi nga xamante rek moom moo di ci diwaanu Gueule Tapée. Gis ngeen diwaanu Gueule Tapée nag jamono gi tristesse la ñuy nemmeeku ci li nga xamante ni rek moom moo di xar kanam ci koñ bi. Mu nekk nag loo xamante ne tey ñoom ñëpp ñi ngi métut la li nga xamante ne rek moo fi daal di xew, gannaaw bi nga xamante ne rek ñi ngi yëkkati ay kaddu jëmale ko ci ki nga xamante ne rek moom moo di Bassirou Diop. Jëmm ji mu doonoon nan la meloon, ba tax na sax gis ngeen tey ci buntu kër gi tristesse moo am fi nga xamante ne rek moom moo di ci koñ bi. Ba tax na rek au micro de Xibaar TV HD dañuy dugg xool askan wi, xool ñi nga xamante ne rek ñoo fi nekk tey nan la ñu dundee li ni mel gannaaw bi nga xamante ne denc nañ ko naka ni démb ca diwaanu Yoff. Ñu gis ni tristesse totale moo daal di am fi nga xamante ne rek moom moo di ci kër. Mbokk internet yi nga xamante ne yéen safoo Xibaar TV HD, ñu ngi leen di ziar, di am contentement saa su ne, waaye itam di leen wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mu nekk nag xibaar bu tiis boo xamante ne gis ngeen fan yi à travers Xibaar TV HD, mu di garde corps Barthélémy Dias di wetu Bassirou Diop daal di génn àdduna nag. Mu nekk lu tiis, ginnaaw démb nag lañ ko jébbal boromam foofee nga xamante ne rek moo ci cimetière bu Yoff. Di ñaan suñu borom yërëm ko, Firdawsi doon këram. Tey nag Xibaar TV HD ñëw fi nga xamante ne mooy famem, ses sœurs, ñi nga xamante ne ñoo di ay jarbaatam, ñu def ab cri de cœur boo xamante ne rek li nga xamante ni Barthélémy Dias wax na ko ak keneen ak keneen wax na ko, c'est pas un mort naturel. Mu nekk loo xamante ne rek lu doy waar loo xamante ne askanu Sénégal ñëpp ngi ñaaw loolu ni mel. Ñu toog ak koo xamante ne kenn la ci moom. Soxna si, maa ngi lay ziar, di la masawu ci li nga xamante ne mooy tiis bi leen dal.
Maa ngi lay delloo ziar di la delloo njaal mi.
Tur bi nan la?
Adja Ndeye Mariam Ndiaye.
Adja, lan nga woon ci ki nga xamante ne moom moo di Bassirou Diop?
Sama cousin la woon, sama collègue de service la woon.
Tey boo ñu doon wax tey Bassirou Diop ban genre nit la tey, lan ngay wax askan wi?
Xam nga lu ma xam ci moom, nit ku humble la. Ku nekk nag am nga say défaut ak say qualité, ndax ku ñu tooñul doo yëngatu. Mais xam naa ci moom bëgg nit, bëgg àdduna, mën a négocier ak ñëpp. Parce que liggéey bu noble bi muy def, ku bañ ku la yab rek moo koy def. Ndax lii fu garde corps, ñëpp xam nañ ne affaire bu délicat la. Te kuy garde corps nag di nga am arme, di nga yore leneen. Ah, damay dégg boobu ba tey ñu naan bandi la, lii la, lii la. Non, du nervi. Bu doon nervi, man ba ma interroger du ma wax. Parce que man xaw ma nervi. Maa ngi seen kër suba ak ngoon. Ay neveu di samay neveu, may bàjjenu ay neveu. Kon man du ma fréquenter kër googu, te man fu may dugg rek fu baax lay doon. Bañ doon bañkat moo ko tax liggéey li muy liggéey muy garde corps. Mais du nervi, du bandi, du wëyu, du toxkatu yàmbaa.
Def na service ñaata at?
Ah, man bi ma koy xam, maa ngi ko xam ci maire ville de Dakar, ci Mamadou Diop.
Mamadou Diop.
Ancien maire de Dakar.
Loolu yàgg na.
Mu nekkoon ci garde rapproché am yi. Maire jël ko yóbbu ko cimetière ya. Mais bi ko Mamadou Diop yóbbee cimetière yi, am Pastef ak bëgg nit. Mamadou Diop musul génn campagne wala génn fenn te jëliwul Bas. Donc bañ na ko bu su ma gisaan dafa naan sama lébu. Mamadou Diop defoon ko jarbaatam ndax mbokkam la. À travers loolu, tukki na fi dem ñëw. Bi mu tukkee daf fi bàyyi liggéeyam. Te agent ville de Dakar boo dee dem, boo bañee ñu radier la, da ngay def disponibilité. Ñàkk xam loolu, mu dem tukki dellusiwaat. Bi mu dellusiwaatee, mu ñëw ne ma lébu, fekk ma fii Abass Ndao fi may liggéeyee. Lébu de, comme Khalifa Sall moo nekk maire, dama bëgg ñu dugalaat ma ci maire bi, maanaam ñu réintégré waat ko. Ma dem ak moom ci bureau Khalifa. La preuve en est que bi ñu ñëwee démb, Khalifa dafa ne ku ko xam rek, man maa ko njëkk a xam. Après bi ñu demee, Khalifa boole ñu ak Birakan, son directeur de cabinet. Donc Birakan laaj ko dernier bulletin de salaire am. Ci diggante bi nag, Ousmane Ndoye ñëw, campagne bu door, mu nekkaat garde rapproché Ousmane Ndoye. Ñu jóge ci loolu, muy dem di dem ba xam nga radiation kenn mënu ko yëg jëkkatiwaat. Ci la dem nag ci Aziz Paye, notre maire actuel, maire Gueule Tapée Fass Colobane, di fa liggéey, ubbi yëfam nag, lu nekk di tës tësi rek ma nga ca, luy may xaalis ma nga ca. Donc mu nekkoon nit ku doy waar, day set, day bale seen buntu kër ba école paay bi mu toog. Benn bis ma romb ko, mu ne ma: "Lébu, fii daal dafa tilim, moom laa aménagé nii, def ko jardin, maa ngi xaar nag ba kenn yëkkati la fi." Ma ne ko: "Ku la fi yëkkati, yëkkati ma, parce que lii nga fi def moo gën a rafet mécanicien yi fi nekk."
Donc bi Barth toogee ci mairie ba léegi, mi ngi ànd ak moom?
Ah, moom ki la doon àndal, Aziz Paye.
Aziz Paye.
Ca mairie ba lañ ko jël, mairie Gueule Tapée Fass Colobane. Donc bu campagne amee, mairie commune yëpp du ñuy joxe seen éléments yi. Loolu nag ci la ko Barth jëlee. Mu dem nag digganteem ak Barth, rawati digganteem ak Mamadou Diop, rawante digganteem ak Khalifa Sall, parce que nit boo dee bañkat, ku la gis sopp la, surtout na nga bokk ci famille bu baax. Ci la ko Barth jëlee, ñu yóbbu ko Saint-Louis. Dégg naa nag ñu naan dafa feebaroon. Barthélemy, ku feebar du la yóbbu campagne, ku feebar doo dem campagne, ndax ku feebar sax doo liggéeyi. Bi ñu waxee loolu, man leen ki feebarul, waaye nag man maa ngi woon CTO ci autopsie ba.
Yaa ngi fa woon?
Maa ngi fa woon. Assisté wu ma nag, man maa ne du ma assisté, waaye ñi def autopsie bi xam nañu, Yàlla xam na.
Lu tax assisté woo? Deret la?
Waaw, parce que dafa am loo xam ne man mënuma ko supporter, te xam naa ne su ma assisté woon dina demee neneen. Parce que nag li ma ci gën a jaaxal ci autopsie bi, Li tax ñu jëlee policier Ndar ba fii accompagner corps bi ak garde pénitentiaire bi.
Mooy lan?
Comme procureur boobu moo demandé woon autopsie bi, mënoon nañu bàyyi corps bi ñëw rek. Fii Dakar am na commissariat, am na procureur, comme ni ñuy def autopsie yëpp. Buñ ko defee CTO, yóbbu ko commissariat, yóbbu ko tribunal, procureur xool wax li ci am, ñu doog a indi mairie pour am certificat de délivrance bi. Donc waruñu woon yebal nit. Man nag, en tant qu'intellectuel, bi ñu yebalee nit, garde pénitentiaire bi ñëw, policier bi ñëw, ñu ne ma demal assister Ndeye Marème, man ne la non non, duñ ne woon sax na doomam assister. Ma xam ni diggante baay ak doom, doom ji du ko mun. Ma insister ne comme sama neveu bi Mansour Kane, moom nekkoon na blocu Abbas Ndaw, ne Mansour demal nga assister. Waaye nag ku tiim sa baay ñu def autopsie, xam nga ndax sa baay nii la dee wala naa la dee. Yàlla rek moo xam. Nañ bàyyi lépp ci loxo Yàlla. Kii leeral, bis bu leeralee dinañ xam ni yëpp dëgg la.
Macha Allah.
Incha Allah.
Alors, comme ni nga wax léegi ci wàllum autopsie bi, man bi ma ko liiree à travers article bi, dañu xamal ne dafa amee arrêt cardiaque la amee au côté ci li nga xamante ne mooy poumon droite bi. Ndax loolu am na?
Moom musul am cardiaque. Mooy li ma la wax, ku feebar doo dem. Te Barthélemy, balaa garde corps di dem, dañ lay defee visite contre visite. Ku feebar kenn du la yóbbu. Te Barth ci boppam du bandi. Légitime défense nag, ku ko kuy nit rek war nga ko mën a def. Waxoon nañ fa affaire Ndiaga Diouf boobu, moo tax ku gis Barth rek wala ku sa doom di ànd ak Barth nga ne Barth bandi la. Barth du bandi de. Barth ak mën a yem. Man tey ba ma bëggoon fekk si bëgg ma door yet, bu ñu yore pistolet wala pompe, dama la koy dóor nga daanu. Barth àndul ak bandi, àndul ak agresseur. Moo tax ma ne la Bassirou Diop du bandi, du agresseur. Yàlla nag, ku nekk fi muy tudd deewam, xëj na Yàlla moo ne woon fii la koy jaarale, mu jaarale ko ci anam yu leer naññ. Waaye man dogu naa ci salaat faatee nag génn Bassirou Diop bii.
Am na ñu ne dañ ko doon dóor.
Waaw, xam nga nag lu ma fekkewul mënuma kaa wax, waaye dañ ko doon dóor, dóoruñu ko. Sunu boroom xam ne dana arte. Te gis nga génn Bassirou Diop bii, ah, du ne du ñu ñëw rek pour def autopsie, du ñu ñëw rek pour def dëj. Ñi ngi ci tànk yoo xam ni du yàgg tuuti dina leer. Du question nag ñëw ci tali bi xeex ko xuloo, déedéet. Ñun tam duñu am suñuy yëf, parce que doomu jàmbur bi génn àdduna dafa frappé Barthélemy ba nga xam ne 3 fan yi boo ko xoolee nuruwul nit. Même ñun daf ñu frappé, parce que koo doon gis te gisoo ko, nga xëy tey yow nga jële ko ci loxo ndeyam ak baayam ak jabaram ak doomam, nga yóbbu ko pour mu ànd ak yow di la garder, faf Yàlla jël bakkanam. Kooku ku dul gor.
Ndax dégg naa yéen a ngi doon waaj pour dem Saint-Louis rendre ko visite.
Am na ñu jot a dem sax, am na ñu jot a dem, waaye nag comme fii la ko Yàlla dogale, duñ koy bàyyi ci loxo Yàlla.
Kon incha Allah à très bientôt.
Waaye dama lay xamal ni nag autopsie bi, këyit gi mu bind, cardiaque boobu mosu kaa am. Xëñ na barka démb la ko dab. Cardiaque du la daj barka démb ak 2 fan rek rey la nga dee di. Man je suis du corps médical. Cardiaque du la gaaw a rey noonu, yeewu rek am cardiaque.
Yow bi autopsie bi génnee, bi nga ko xoolee, waxoo dara médecin yi en tant que médecin yow?
Ah, man Dégguloo li ma war a wax yëpp. Ka ma ko waxanteel ca CTO xam na, xam naa Yàlla xam na. Waaye ay doomam tiim nañ ko avant ñuy def autopsie. Xanaa xale yee waxul rek, te xale yi dañoo am kilifa. Sa baay du dee ba pare wala sa nijaay ngay saalit. Waaye ñoom ñu tiim seen nijaay ca Ndar, ñu indi ko CTO def autopsie bi, ñu génne dafa am cardiaque. Xëj na bi ñu ko jëlee Dakar yóbbu ko Ndar la am cardiaque, te cardiaque du gaa waree noonu. Waaye nag damay lancer un message. Dama ni président Diomaye, yow ak Ousmane Sonko sa premier ministre, xanaa Ousmane Sonko, yow bu la Bassirou Diop daan garder, bu deewee sax war ngaa mën a ñëw ca dëj ba, war nga kaa mën a jaale si. Président Ousmane Bassirou Diomaye xam na ne xale bi génn na àdduna, waaye man ki ma gëm ni dina ñëw te mu bokk ci Pastef di jullit, te ma jokkoo ak chef de cabinet am démb, muy Maïmouna Dièye, ndax Maïmouna Dièye yaay la, jullit la, nit ku baax la, te sama mbokk la. Sunu ñaari maam yee bokk ndey ak baay, waaye taxuma ànd ak moom ci politique. Waaye ba ma ko yëgalee mbir mi, wax ko chargé de mission ak chef de cabinet bi, danañ ne ma Ndeye Marème dinañ fa ñëw ci tànku jàmm, waaye du doon tey, waaye buñ fay ñëw dinañ la woo. Man Maïmouna Ndoye rek ma ci intéressé, parce que mooy ministre de la femme, te daf fi wacc ñaari soxna, wacc fi ay njaboot. Kooku moo jar a yërëm, kooku moo jar a seet. May ñaan nag ci Yàlla ak yonentam bu tedd ci barke Seydina Mohamed sangu sang yi, Bassirou Diop mii, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Yàlla na méttitam yem ci àdduna, Yàlla na Yàlla teg loxo ci njabootam ci barke Seydina Mohamed sangu sang yi.
Après bi nga nee doomam na dugg ci corbillard bi ànd ak policiers yi.
Waaw, après ma ne doom ñu doom policiers yi tamit dugg ci corbillard bi ak benn kiiw pénitencier bi, ñu dugg ci affaire yooyu. Après ñun ñu départ, ñu ñëw directement dem CTO. Après ñu àndal dem, ñu déposer corps bi, policiers yi toog foofu. Te ñun bi ñuy quitté pour ñëw Dakar, directeur prison bi moo ñu ne boo leen eggee directement, boole nañu ak ay nit, bu ñu eggee dañ koy autopsie si le lendemain, mooy fajar gi balaa 9h yooyu yëpp dina pare. Moom moo ñu ko wax. Ñu egsi ba Dakar, policiers yi ñëw, ñu dem ba fi ñuy salle morgue bi, ñu dugal ko yëpp. Man maay def yëpp, ñu dugal ko ba ci biir. Après ñu ñëw di wax ak kooku, mën nañu dimanche duñu autopsie. Waaw, ci loo xam ne si loxo état la, mën nañu dimanche duñu autopsie. Ñu ne non, ñun waxuñu woon loo, ñu ne dañuy autopsie tey pour ñu mën jot suñu corps. Ñu ne dimanche duñu autopsie. Après ñun ñu génn waxtaan suñu biir, ñu ne amul problème, comme que tey la dimanche, lundi ñu bàyyi leen foofu, ñun ñu dem def li ñuy def, fay li ñuy fay, dem suñu yoon. Dem après lundi matin ñu ñëw lundi mooy jour autopsie bi, ñu ñëw teg ko noonu. Fekk ñoo waroon nekk si kaw, ñu teg noonu kii bi. Après ñun tam ñu toog di leen xaar, ñu ànd ak suñu famille yëpp, ñëpp toog di xaar, ñuy xaar di xaar, xaar xaar ba 15 heures, 16 heures, 17 heures, kenn xamul lu xew. Après ñoom ñuy wax seen biir daal, ñun ñu toog di xaar ba léegi. Après ñu ne ñu léegi yéen la ñuy xaar pour autopsie. Après tey ma taxaw sama fay, man ma volontaire, parce que man yooyu tàmm naa ko, miin naa ko. Miin naa nit ku dee, miin naa opération, miin naa yëpp. Après si laa ne doom ji, comme que yaay taawam, man xam naa ni li ma mën supporter mënoo ko supporter. Tey jii nii am na yoo xamante ne xam naa ni boo si commencé rek doo ko eggale. Après ma dugg ba ñuy autopsie, policier bi dugg, chef pénitencier bi xaw ma dugg ci biir. Waaw, léegi parce que boobu dañu waxoon police scientifique la ñuy xaar. Léegi looloo taxoon ñun ñu toogoon di xaar si suba ba léegi, ñu tëral ko noonu war ko def, xaw ma la lañ doon lijjanti ñoom seen biir. Après ñu dugg, policier yëpp ñu dugg, ma jël taxaw toog, ñu dugg ak professeur bi, ñoom ñëpp ñu commencé tëral. Ñu commencé tëral, def li ñuy def, tijji yeeg yëpp, def yëpp, sama maa ko fekkee yëpp, ma gis lépp nu mu demee. Après ñu pare, après ñu ne ñu génn leen, ñu génn. Bi ñu paree defar yëpp, ñu ne ñu génn leen, ñu def, ñu toog tamit di xaaraat. Après ñu ñëw toog ay 30 minutes, professeur bi wàcc génne kayit bu mu bind ne lii mooy autopsie bi. Xam nga yooyu fekkeewu ma bi muy bindee ak yooyu yëpp. Ak lu mu mënti bind man fekkeewu ma. Mais bi ñuy def autopsie bi maa ngi woon ci biir. Après ñu dem tribunal, dem mairie ba. Ma dem commissariat bi nekk Grand Yoff.
Ñu entendre ma, ma def entendre ma yooyu yëpp, ma bind li ma fekkee ak yooyu yëpp, ma wax. Après ñu dem récupérer suñu corps. Mais quant à après yi ngay dégg, ñi naan ay dafa amoon problème poumon, ñi naan ay PV bi dañ ci bind Bass dafa amoon Bass fan la musa am problème poumon? Bass bi mu nekkee si biir foofu sax, bi ñuy woo sax, waxul ni dafa am foo feebar wala dara da ko metti. Ndigg moo ko doon metti. Bi mu fiy dugg dara dalu ko. Ñu jàpp ko, koo xamante ne deful dara, nga jàpp ko, yóbbu ko ba pare tuumaal ko ba pare mu ñu ñàkk ko. Tey jii ni ñàkk bi, waxuma ñoom ñoo def dara, mais dafa xaw a yomb quoi. Bu dee dañuy xeexee noonu politique, am na loo xamante ne mënoon na si ñàkk. Mais Bass nit ku baax la, nit ku baax la woon, wallahi azim, ku bëgg mbokk, ku nangu sow na si nit. Mais ni mu demee ni dafa ñaaw. Mais Yàlla nañu Yàlla àtte. Tey jii nii lii génn yëpp, amul benn nit bu la sañ a wax wan ni këyit bi nii la mel. Këyit bi sama loxo la nekk, te ba ma ko dugalee sama néeg ba léegi, amul nit bu ko gis, amul nit boo xamante ne wax naa la ni autopsie bi demee ak nii. Ku ma mënti woo du ma ko wax dara. Man damaa jël lépp wekk sama loxo si loxo Yàlla.
Léegi lan ngeen fas yéenee def?
Dara, dara mënuñu def. Da nga mën a xeex ak état, dafa mën nekk. Tey ñii boo doon jooy, lan ngay jooy? Da nga mën taxaw si micro yi chaque jour ngay wax? Loolu mënul nekk sax. Wallahi azim, même buñ jëloon décision ne dañuy ut justice, man du ma leen jox kayit yi, parce que Yàlla rek moo yor dëgg. Kayit yi ngi ci man, maa ko denc yëpp, maa ko denc. Man maa fekkee lépp, ba ci autopsie bi, ba ci morgue bi. Li ma gis ak autopsie bi ak morgue bi ak lii, ba bañ koy sang, maa ngi woon ci biir di sang, fekkee naa lépp. Kon am naa ci droit wax, mais dañuy bàyyi lépp ci loxo Yàlla. Wallahi azim, bu dee ñoom ñoo def, Yàlla ñu Yàlla àtteeg moom ñoom. Bu dee tamit defuñu, ñun ñoo ngi leen di jéggal li si des yëpp. Après xam nga rek amul problème quoi. Noonu la dem.
Jaajëfal Mansour, merci beaucoup.
Jërëjëf.
Ay ci Mouha, ñu ngi lay jaale di la masawu ci seen jaay bi à travers Xibaar TV HD. Ma bàyyi la tey nga waxtaan ak Sénégal, métit bi nga xamante ne am ngeen ko.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax Astou. Waa di remercier nag avant tout, di remercier waa kër gi quoi, seen taxawaay si bés bi. Xam nga gis nañ taxawaay bu baax. Waaw, di fay njaal yëpp daal.
Mu nekk xibaar bu tiis boo xamante ne biñ ko déggee ñëpp la metti. Tey comme li ñëpp wax, macha Allah, dafa servir li nga xamante ne moom moo di askanu Sénégal. Amaana daa nekk koo xamante ne dañ ko waroon honoré, takkal ko ay médaille. Tey suñu borom def li ci li nga xamante ne mooy destin am, mu nekk lu metti. Tey lan nga ñu mën a wax ci sa nijaay bi?
Waaw, suñu nijaay moom, wax dëgg fa Yàlla, Bassirou Diop moom, man su ma toogee di wax si moom fii, xam naa lu mu fi jógee. Waaw, muy jàmbaar dëgg nag. Maanaam jàmbaar bi ngay gis si ñun, moom moo ko def si ñun. Lépp loo xamante ne ñun ñu ngi koy doxee, di ko jëfee, di ko waxee, moom amaana da si def à 100%. Waaw, amuñu nag lu dul wax tax ñun moom, wax dëgg fa Yàlla, dañoo tere wax sax depuis démb, xam nga. Mais ñu ngi koy maasoo bu baax famille bi, surtout famille bi. Ñoom ñu gis nañ taxawaay bi, gis nañ lépp. Mais Bassirou Diop moom, wax dëgg fa Yàlla, muy jàmbaaram, muy parcours am, xam nga. Man daal man ma si wax lu bëri daal.
Alors soxna mi ci ban état lañ nekk? Parce que ñu ngi xamal dafa bàyyi ñaari soxna, benn dafa metti, waxatuma la ak ñaar ak njaboot. Mu nekk nag lu metti loo xamante ne bu ñëpp demee ci la ñuy xam ni carrément ñàkk nañ.
Waaw, muy metti trop, wax dëgg fa Yàlla. Bàyyi na fi ay tuut tànk, xam nga, bàyyi na fi ay mag, ay ndaw. Am na koo xam ne ñaareel bi ku mujj am ak moom rek, même pas 2 mois lañ ngénte, même pas 2 mois nii avant élection yi. Muy lu metti nag, wax dëgg fa Yàlla. Gars yi nag def nañ lu leen neex. Waaw, jël doomu jàmbur jàpp ko depuis élection ba léegi, tëj ko heure bu leen neex, woote téléphone ne rey nañ ko.
Yéen loolu rek ngeen ci am.
Waaw, ñun loolu lañ ci am quoi. Ñoom nag def nañ lu leen neex nguur bi, te ñoom teguñu leen fi maanaam pour ñu ay fayantoo. Xam nga dëgg bu jotee da nga koy wax te dee, parce que benn dee moo am, dee bu neex amul fenn. Ñun nag instant bi nii nii, barki sëñ Bamba, dañoo teg suñu bakken.
Lan ngeen fas yéene def?
Mooy li ñu fas yéene def maanaam mooy fayantoog ñoom, maanaam ñoom waa Saint-Louis, police boobu noonu. Barki Cheikh Ahmadou Bamba, bu ma jege woon kon sama bakkan dafay des. Ñoom bu ñu nekkoon fii si Dakar kon dañu déggaat beneen moor, ndax lii daf ñu metti trop. Man xawma kan ne, mais man sama ndijaay moom, wax dëgg fa Yàlla, man ndijaay bi ma gën a bëgg mooy moom, ndax moom laay toogal di waxtaan, moo may conseiller sama amee événement, moo may sama dënn bi lay fëgg ne ma demal bu la kenn laal.
Événement yi ngay yëngu.
Sama événement yëpp fii lay ñëw sotti ay glace, tuur ndox, ne ma doxal, kenn du la mën a dara, xam nga.
Dina la manqué booy def.
Dina ma manqué trop trop sax, barki sëñ Bamba, ma chaque jour la laay wax.
Mais sant Yàlla bu baax, ndax Yàlla moom li mu def rek daa gën. Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jaajëfal bu baax.
Wax mu nekk lu metti loo xamante ne rek ki nga xamante ni rek moom moo di Mouha Chamboulé, dégg ngeen kàddu yi nga xamante ne rek wax na ko. Mu nekk loo xamante ne tey ñoom ñëpp am nañ lu leen metti fi nga xamante ne moo di ci diwaanu Gueule Tapée. Ñi nga xamante ne ñoo di ay sëram, ay soxnaam, ñoom ñëpp ba tey ñi ngi ci choc bi nga xamante ne dal na leen. Mu nekk xibaar bu tiis boo xamante ne Xibaar TV HD, ku ci nekk rek di nga ci yëkkati ay kàddu yoo xamante ne rek ay kàddu njaal la.